You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Xanaa xamoo ne jànq bi yow day dox dox bu sew, day dox.
Danga may nax rek.
Day dox guddi de ba pare di lëre paa bi, te paa bi fii la ko, paa bi nag fii la ko teg fii.
Danga may nax rek.
Ko de.
Te paa bi ni ngay gis nii, doxkati guddi la, xoolal day jàdd koñ.
Eh, bàyyi yooyu nag.
Barki Yàlla, yow sa jëkkër ji.
Eh.
Barki Yàlla, sa jëkkër ji doxkati bu sew la de. Sa jëkkër ji wóor. Yow paa yi nga xam ne seen dara dëgërul. Xoolal, bàyyi paa yi.
Man kay man nangu ma yooyu, moo tax lu ma am fii rek sama far dama ko yónnee.
Yii, maa la ko wax, defal loolu ba mu baax de. Yii, far yu baax yi nekk Italie ak bitim réew. Te gis nga ni mu niroowee kii. Kii jantal la. Ah, yow moo tax sa ñaare bi mënu la wax dara.
Na ngeen def? Ça va? Oh, tey koor gi tàng na de.
Nijaay, koor gi saf na kay.
Sa awa bu dof bi. Ku jur doom bu dof bi ci kër gi.
Yow yaa ngi si ana ndox bi pareegul.
Moo aye.
Yow taxaw nga ci ay nga nekk say jabar.
Jànk.
Man de koor gi jàpp na ma ko.
Lu may xatal. Xoolal instant yi moom daa am lu may xatal ci kër gi.
Xam naa ne odeur yi di commencé di dégager.
Dama nga toppatoo ndogu bi.
Jànk nag suñu waxtaan yàqu na.
Billaay yow, mais tànk yi xoolal ba suba incha Allah kay ñu dem ay yow. Yow gis nga nijaay.
Lan la?
Gis nga ñii dañ ma doon jëw, moo tax ma ñëw di dem.
Ki ñeme na laa jëw.
Barki salaati fatiha, kii def ma doon jëw. Gis nga kii soo ko terewul nijaay ci kër gi, ah, maag mama dootuñ jubóo ci. Parce que looloo tax mama fan yëpp ngi def ay bêtises yi muy def. Mais nag lu waaye lu ne def boppam.
Bàyyi ko.
Dafa ñemewul moo tax mu koy wax sama ginnaaw. Mais su ñemewoon da koy wax sama kanam. Yow nag yaay kilifa, heure bu may wax nga ne ma naa noppi. Heure bu may wax nga ne ma naa noppi.
Maa moom Maa moom moom sama nattu la.
nga wax ak moom nag.
Nattu bu ma Yàlla teg la, ma koy nangu. Nit koo xam ne du dégg. Barke démb doom ji nan la fi def ba ngeen jote. Waaw, an sa loxo bi tane na sax.
Loxo baa ngi nii. Gis nga ni ma def nii. Nii la ma def, yàq sama yaram bi. Dafa soxor.
Yéen yéen a ma war a jàppale. Ah.
Waaye yow tamit nijaay.
Biir kër. Munoo si am bànneex, munoo am lu la neex sa biir kër.
Waaye nijaay nag, yow doxaloo li nga xamante ne entre ñaari jabar la. Yemale woo ñu te danga coo war a yemale. Danga yemale woo ñu parce que Xalil mi.
Xalil moom waxuma yoo xam adduna di ko yar. Barke démb Njaay la fi ñëw man.
Mais jour buñ may sotoo fi ba di yàq sama yaram bi, yaa ngi woon fii te à cause de Xalil la.
Yow man damaa màgget, dama am kattan.
Comme xam nga ne man Xalil Waaye amul problème. Xëy na un jour viendra dina jeex.
Incha Allah dina baax.
Dina am doom bu góor. Dina ma ci génnee.
Damay ne ma sa dal ma jeew julli ji. Ma dem jàppi julli, timis day mu jot.
You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives.